Babacar Xuma ak ki ngay wax Paco Boy, ñaari pro yooyu dëkk ca Tëngéej, am jom di liggéey Tëngéej bi. Ma xam nga man Tëngéej mooy sama ville. Ma leen di remercier, di bëggee tarkindaa yi may àndal yëpp. Su ma limee nag damay jum, mais ñëpp laay pensé. Képp kuy bëggee Siteu, maa ngi lay bëggee, di sant fans club bi nekk Gambie ak fans club Siteu family, maa ngi leen di sant bu baax. Di gidma o séeréer we fop ñu wana leew séeréer mi gidnam ba pare, di masawu ki nga xam ne mooy sama papa, di suñu père Ambroise mu gaañu.
Waaw.
Di masawu famille bi ñëpp, waa Palmarin, maa leen di masawu bu baax.
Ambroise Sarr.
Waaw, beneen bi may wax, di remercier sama mag Thiat ca Amérique, Thiat bu ñaari tali, grand champion, waaw.
Caat. Waa caat sunu caat la caat moom caat Grand Dakar la.
Maa ngi koy remercier, waaw. Waaw, man doomu Grand Dakar la, man sama papa Grand Dakar lañ njëkk a wàcc, suñu papa yi, waaw.
Ah bon, ndeysaan.
Waaw, ma koy remercier, di koy wax ne maa ngi koy bëggee bu baax Thiat. Di sant ñi nga xamante ne ñoom laay àndal ñëpp, di sant samay xarit, ñoom Madior Gueye ñu nekk Amérique, ñoom mu Tambo, gaa yëpp maa leen di sant. Di remercier sama soxna, ñoom ñu ngi LA, ak samay goro, di nuyu Seck ak Doumbia sama mag ak Maretu sama sister, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, di leen sant.
Mais as dafa am ñaari question yu ñu fàtte laaj Siteu balaa muy dem.
Xaaral, waaw.
Ah, comme mi ngi doon tàggoo, balaa muy tàggoo bay jeexal.
Waaw.
Dañu bëggoon nga ñëwul ñu ci kaaw.
Dégguma.
Dañu bëgg nga ñëwul ñu ci kaaw dopage bi, anti dopage bi.
Waaw.
Li tax keroog bi nga bëree ba pare ñu ne la nga ñëw def anti dopage, nga ñëwuloo, nga dem sa alors que sa adversaire mi ngi fa woon di def test bi.
Ah oui, foofu rëcc na nu ah. Ñëw na.
Bi ci des mooy boos bi nga xamante ni moo indi woon coow li Siteu, lii blessure la, affaire yooyu ñii naan doole la, loolu tamit bëgg nañ nga indi ci ay leeral.
Loolu squat moom ko def, squat.
Squat.
Xam nga gars yi bu ñuy squat dañuy jël éponge. Man weñ bi bu ma ko téyee noonu teg ko sama ginnaaw si laay confortable, parce que man loolu mooy sama liggéey, dama bari li may liggéey tànk, loolu moo ma jox loolu, mais loolu yëguma ko sax.
Mais loolu est-ce que ci combat bi feeñ na ci?
Ci combat bi si ci combat
Loolu yàgg naa ko am de, xanaa kay combat bi dafa gën a
Mi ngi doon feeñ.
bi si.
yokku rek.
Ci shooting bi, shooting bee ko génne quoi.
Jour combat
Non,
Waaw.
bi.
shooting bi moo ko génne.
Jour combat bi feeñ na.
Waaw.
Man seetlu moo ko.
Waaw, léegi nag
Mais loolu ci
Shooting bi moo ko génne quoi.
Ah.
combat bi la gën a génn, ci combat bi la gën a feeñ.
man la busuraa bi.
Remarque boobu mosuñu ko def ci Siteu de.
Ma ne man la busuraa bi laa.
Nagu Busra mooy am boos bi.
Bouchra, waaw. Yu am boos yi.
Mais Bouchra bi mbaa gaynde gi du ko fàdd. Attention, parce que gaynde dafa aay ci nag aussi.
Ah, nag beeg gaynde gi, oh. Nag beeg gaynde gi.
Beneen laaj bi
Ah.
Mais laaj bi mooy anti dopage
beneen laaj bi am na solo, anti dopage.
Te buur foofu romb nañ foofu, dama bëgg ñu bàyyi ma man ma sant gërëm. Yaa ngi dégg, dafa am ñu sonn sama combat, dama leen war a
anti dopage bi.
Wuy ma, non,
delloo njukkal.
Waaw, mais tontul fii ba pare.
tontul bi ba pare.
Man laay
Anti dopage bi,
Anti dopage.
Antidopage.
antidopage bi, loolu gars yi si boppam li ñuy communiquer moo baaxul.
waaw.
Antidopage ñun binduñ, amuñu benn source bu ñu jox comme avant, comme man ring yi ma dugg, comme MMA yi. Waaw, may ma expliquer la, comme ring yi ma dugg dem defi MMA yi foofu, balaa ngaa xeex 3 jours avant dañ lay defal ay test, dañuy jël sa deret, yooyu yëpp dañ la koy defal.
CNG waxuñu la ko.
Yaa ngi dégg, xool sa santé, xool sa lépp, yaa ngi dégg. Mais fii làmb ji, lii làmb cosaan la, xaw ma dégg nga ma, culture la. Man dañ ma ngemb cosaan. Xam nga sànq maa la koy wax, man gàllaa ñi may tax du lu ma moom, dañ ma koy abal, dégg nga ma. Léegi man dinañ ma taxal sama ngemb, ma ñëw ba ci digg làmb ji, ñu jékki-jékki nee ma da nga war a def test. Waxuñu ma ko de, Max lañ ko wax.
Bi làmb ji jeexee wala ci digg
Bi làmb
Bi Max
làmb ji?
jeexee wala?
bi làmb ji commencé, bi ma dugg see si làmb, yëguma loolu fi ñu ko waxee. Max Mbargane bi làmb jeexee moo ma ko wax. Ma ne ko ban sama ngembu cosaan bi faa ma dem ba kër ga fañ ma ko taxalee ma tekki ko. Te bi ma ko tekkee damaa ñëwaat jëlaat Max tableau tuwaaw ñu dellu si. Te Max waxoon na la ñoo ngi ñëw, mais bi ñu ñëwee fekk ñu leen foofu. Waaw, léegi nag man lan laa ci mën?
Xalaatoo ci benn sanction?
Sanction.
Waaw.
Ah mais man jaam laa rek, man bu ñu ma tegee damay nangu rek. Mais man dopewu ma, te gëm naa ne saa yi ma soxlaa, bu ñu ma soxlaa, bu ma demee, gëm naa ne damay am lu positif. Waaw, parce que defal nañ ma ko 2 ans passé, woo nañ ma sama kër, aw ma combat, aw ma dara, ñu ne ma dañ may defal test. Et bi ma ñëwee defal nañ ma test, mais woo nañu ma lii dafa positif wala dafa négatif, te mu ngi bëgg a def 2 ans.
Mais aussi gisoo ni que lu gën la aussi sport, quel que soit forme sport bi mu doon.
Waaw, lu gën la, lu baax la. Léegi lu gën la, lu baax la, mais bu leen fàtte ne làmb mooy comme li ñuy wax, ni ngeen di waxee ne day rey MMA, da koy rey. Làmb culture la, cosaan la, loolu kenn mënu ko rey. Loolu dafa am argument boppam, dafa am lugu boppam. Mais xam nga làmb ni ñuy wax naan làmb, waa làmb ñoo siis seen siisu bopp ba leneen lu rax si ñoom rek, ñoom pour ñoom da leen di yàqal.
Mais Siteu, gis nga organisme boobu ñoog làmb
D'accord naa ko, bañu ma ko. Dama la ne lu logique la.
Voilà, c'est-à-dire waa xaaral rek.
Mais da ngay ñu war di avertir.
Non, xaaral, xaaral, c'est-à-dire loolu
Waaw, mais ki nga war a defal dopage, est-ce que war nga
Non
waaw, non, c'est-à-dire bàyyi.
ko defal, war nga ko avertir antidopage
non, avertir bi mooy yow, avertir mooy sportif bu si nekk nga xam ne yow lii nii di nga ko jël, dinañ la ko defal jour tel balaa ngaa bëree.
Waaw,
Mais man ñaata combat laa fi bëree, kenn defalu ma des.
effectivement.
Et ñaata mbër ñoo fi bëre, mosuñu jëlal kenn des.
Si am na ñu
Mais
Rarement am na.
am na.
Man jëlal nañ.
annoncé woon nanu ci émission Pencum Lamb bi nu invité le directeur, nee woon na jour combat Modou Lo ak Siteu, il faut ñu def test antidopage.
Waaw. Waaw, léegi lu tax mënuñu jël si le matin, ñu jël suñu kër yi ah
Waaw, non, c'est-à-dire gis nga ñoom, c'est-à-dire ñoom seeni prérogative, maanaam seeni sañ-sañ daf leen may ñu ñëw, voilà, ñëw bañ a sax tàggu, ñëw def seen test.
à tout moment. Waaw, léegi nag kon léegi damaa bëgg ñu dindi culture bi.
Mais yow,
Yaa ngi dégg, ñun bu ñuy ñëwee di làmb.
waaw, non, c'est-à-dire
Waaw, léegi sa waay dama bëgg a xam, man mënu ma jël ay centaine de millions, ah, ma def ko ci ngemb, def ko ci ñëw ba ci digg làmb, ah, nga naa mënoo tekki sa ngemb nga ñëw def lii.
waaw. Non,
Eh oui,
Non de, non, nañu
c'est-à-dire yow lu tax,
Babacar.
waxal ne dégg dama bëgg maanaam xam nga lan laa bëgg,
non, c'est-à-dire man dama doon bëgg a laaj rek lu tax
Non, li nga wax ni c'est bien.
culture bi nañ ko reyee mu dee, ñu dindi culture bi,
mënoo woon par exemple.
Eh
ñu def làmb boo xamante ne kum boxu la, bu ñëwee sol suñu pantalon, est dégg, duñ fi nekk di takk dara, est dégg ñu non.
ma non, man damay proposer dara.
Non, ça n'a rien à voir avec la culture.
Effectivement, parce que Baba, test antidopage.
Ça n'a rien à voir avec la culture.
Waa attends, waa attends, en kay test anti en kay sa li mu wax ni dëgg la.
Non. Non, mais test yi mën nañ ko effectuer fu nekk.
Non, mais
Te si ak
C'est
Babacar, mën
culture bi àndul.
pas
nañu dara.
Yow sa waay dama la
Antidopage.
du ay urine rek,
moo tax lan mooy xabtal?
Waa mais déglu,
du ay urine,
Waa père, lan mooy xabtal?
en
du
Du ay
kay
Waa
ay urine rek
urine la,
léegi lan mooy xabtal?
la ñuy testé,
urine la.
si
du ay urine rek la ñuy testé.
Waaw, mais yi ñuy testé dafa ba deret,
Waa léegi dama lay wax.
Voilà, dañu
Waa léegi mbër buy
jël sa
bëri.
ñëw si, waa
saw, jël ca nangam.
Donc moom su ñëwoon par exemple
léegi mbër,
Yenn saa yi sax ñu jël sa cabinet.
def benn acte de présence rek nii par exemple, may leen
Eh
waa léegi mbër buy ñëw si làmb, lu tax ñuy jël mbër di koy xabtal, di koy jox xamalu ma la ay taatu buy, di koy booleeg leneen mu koy lekk, nga koy gis muy am xabtal, muy changé.
ma dem ñu jëndi.
Léegi loolu du dopage.
Ah, man loolu xaw ma ndax dopage.
Waa léegi nag voilà moo tax ma ne kon il faut ñu rey culture mu dee, ñu indi li nga xam ne lii dafa professionnel, ñu defee ko nii, defee ko nii, defee ko nii.
man li may proposer lenn li may proposer lenn la.
Mais ñoom def nañu ay sensibilisation avant,
Waa léegi nag
Babacar,
c'est-à-dire ci écurie yi, oui, ci écurie yi.
sensibilisation yi
man li may proposer
Loolu yàgg na
ci yan
xam nga lan la? Waaw, non,
seen.
sensibilisation bi ma la wax moo gën a leer. Dama la ne ñoom 2 ans passé defal nañ ma des
Babacar, kañ lañ def sensibilisation bi?
Yàgg na ak
te amul benn.
Fa yàgg na, c'est-à-dire ah mais Babacar, loolu yàgg
si temps wu Alioune Sarr def nañ sensibilisation, dem nañ ci écurie.
Mais loolu yàgg na,
na.
Non,
Ah, yàgg na waaye
Babacar.
Babacar, loolu tey ñaata mbër
c'est-à-dire
père dama bëgg ngay waxee tey waaye
fi juddu?
Modou, on est des sportifs, c'est-à-dire dafa am lu nga ni ban temps moom.
père, temps bi moo ngi la fi raw de, temps bi moo ngi la fi bàyyi. Waaye waxal nii waaye père nag.
Babacar, man je propose quelque chose.
Man Babacar, xam nga lan laa bëgg.
Et bu wuyu ma, man xam nga man
Man CNG, yow man CNG xam nga ñaar lañ ma dagg?
Man nga wax temps bay
Presque 3 millions lañ ma dagg.
Ñaata lañ la dagg?
non,
yow nga ni man
2 millions
Waaye may ma
2
700.
rek 2 mille, waaw may ma
millions 700.
presque la presque 3 millions,
700, loo ci dolli mu mat 3 millions.
Waaw.
Waaw léegi yow imagine mbëri fi doon kaas ba jëlee fi CNG bi fi nekkoon.
300 mille.
Yaa ngi dégg, ay affaire dagg kese lañ leen wax. Ñun chaque jour ñu dagguñu, yooyu dañ koy nangu ne ñoom norme la parce que seen liggéey la. Ok, deuxième des choses mooy dafa am loo xamante ne làmb ji ñoom kese doxaluñ ko. Ñun ay acteur principal lañ, muy leader yi, mbër yi nga xamante ne ñun buñ bëreewul làmb du am, woykat du ñëw, waxkat du ñëw.
Mbër yi, waaw. Dëgg la.
Waa léegi nag ñoom lu ñuy def, dañoo war di woo boole ñu di jël suñu xel ak suñu xalaat, dégg nga ma? Est rek dañuy nangul suñu àq ak suñu yelleef, dégg nga ma? Mais bul jékki-jékki rek ne non suba lii mooy am. Culture bi il faut ñu rayé ko, ngeen defee ko ni ngeen ko bëggee, ngeen indi ay gants taxal ñu ko en même temps, parce que su fekkee ne test yi ngeen di wax, ñun ay loxo la ñuy xeexee.
Déedéet, non,
Ok, da ngaa xam kan moom feebar, exemple à tout moment léegi nga dóor nit ki, nit ki nàcc, deret boobu mooy demaat si moom, demaat si yow.
Da ngay arrêté.
Waaw léegi kon bu ñu bëggee def affaire professionnelle, nañ ko jooy rek benn jooy mu jeex, ñu dindi culture bi mu dee. Yaa ngi dégg, loolu mooy làmb. Mais tey man làmb, man ni ñuy doxee CNG, man d'accord wu ma ci. Deuxième la chose, man ku mel ni man bu may ñëw, man CNG dañuy dàq seen bopp ci ginnaaw, jël alkaati teg ci kanam. Pour lan? Te pourtant ñoom ñoo war a ñëw wax ak man ne ma Siteu deux personnes lañ la may wala trois personnes lañ la may, soo ko ne alkaati ubbi leen, bàyyi leen ko mu jàll ba ñun ñu romb leneen.
Sénégal neex na.
Mais tey làmb dañ ko war a teg ci axe, ñu jël
Mais yow
Mais
ñëpp tolloore ñëpp.
Non, mais avant wax nañ la nag.
Man gisuma sama bopp,
yow yaa bàyyi sa bopp ci biti de.
sa réunion de sécurité.
man ban gisuma sama bopp
Mais Siteu moo bàyyi boppam ci biti.
Effectivement,
ci biti fan si làmb,
Non, avant,
Waaw,
waaw.
parce que xam nga
non, âge.
làmb ji keroog yaa fa bàyyi sa bopp.
la moo tax
Non, avant
Parce que
lan laa fa bàyyi
sax.
yaa fa taxaw, kii mooy dugg, kii mooy dugg,
sama bopp. Déedéet, déedéet,
Non, avant sax,
kii mooy dugg.
déedéet, déedéet.
avant âge promoteur bi da leen wax ne 15
Et puis loolu
Père, man làmb ji bi ma ñëwee, waaw da ngay taxaw ma expliquer la,
personnes lañ leen mayoon, dolli nañ leen ku nekk 5 muy 20 personnes. Teel nañ leen a avisé.
Waaw, réunion de sécurité, réunion de
da ngay taxaw ma expliquer la.
Leer nañ, teel nañ leen a avisé
sécurité, réunion de
ne la 20 personnes lan la
15 personnes.
sécurité, lépp lu nga
may.
Waa léegi
15 personnes la woon,
waroon am wax nañ la ko.
20 personnes yooyu ci laa yem nag,
ñu dolli la ci 5 muy 20 personnes.
Waaw.
ci laa yem ba heure bu mu matee ci laa dugg. Mais man daan naa am lu gën a neex loolu.
Comme lan?
Voilà, ok, man tey ku mel ni jàmbaar, liggéey naa ak ñoom trois fois, ñetti yoon liggéey naa ak ñoom, ñu liggéey liggéey bu doy waar, liggéey bu neex, ñoom ñu gis seen bopp, man may gis sam bopp. Mais combat bi ñu bari yu ñu ma doon nangul dañ ma ko bañal. Man bi ma ñëwee si bunt bi dañ ma seetaan. Hey, man waa Kër Mor Lo bu ñu ñëwee ñaata personne lañ dugal? Dugal nañ ay 30 nangami personne. Man bi ma ñëwee 20 personnes yooyu laaj, 20 personnes, man sama cumukaay kese dépassé na presque 15 personnes exemple. Waaw, léegi nag bu ñu ñëwee ñun dañ doon ñëw làmb, ñu dugal ñu, maanaam may ñu jàmm ñi nga xam ne mënuñu dugg, ñun leen mënuñu dugg, ñu mën a dugg, ñu jàppale ñu dugg. Mais làmb ji loolu amu ci.
Da nga yaakaar dayo combat bi la wala peut-être combat bi ñu nekk les amis de Modou Lo.
Waaw, d'ailleurs combat bi la. D'ailleurs combat bi la. Te dafa am benn Waaw,
Te mi ngi bëgg a bëreeg les amis de Balla Gaye.
Waaw, waa Zador.
kan
Waa Zador yi,
Yow fi
dama ne Balla Gaye
way
nga dugg, ah. Yaa ngi pare ci les amis de Modou Lo, bëgg a dugg ci les
kan ñan laay bëre?
les amis
amis de Balla
Waaw, yow man père, man damaa daw coobo, man ku bëgg ma bëreeg seen biir kër.
de Balla Gaye. Biir Géejawaay.
Dama la ne ku bëgg laa la wax ma bëreeg yow seen biir kër, man dawuma loolu.
Gaye. Et bon. Et dinañ ñëwaat. Et Siteu, da nga doon tàggoo. Dañ doon tàggoo, mais balaa ngaa tàggoo, balaa ngaa tàggoo.
Li ma doon tàggoo nag mooy ma doon tàggoo mooy maa ngi remercier waa Jongwaar.
Waaw, taxawal ma wax la. Taxawal, taxawal ma wax la. Dama ni balaa ngaa tàggoo, lu damay wax ci problème bu dopage bi ñuy testé. Boo bëree ba le lendemain, lu nekk sa yaram du deñ.
Du deñ.
Mais le lendemain ñu convoqué leen.
Mbër mi xëy ñëw tranquillement.
Mbër bi tekki na ay gàllaajam, tekki na lépp, mais ngembu takk say gàllaaj ñëw naan ko tuural ndox.
Waaye effectivement.
Yenn saa yi ñu ne la cabinel, yenn saa yi ñu ne la jëlal sa deret. Mais c'est pas normal. Kaay leen ñu waxtaan. Bu ñu sonal mbër yi, mbër mënta bëre ba pare dugg ci ruq de naan dan lay testé.
Ak wallaay daj lu ne.
Ku ko fi defit du yàgg. Xam nga luy dëgg? Bu dee da ngaa pikiru wala da ngaa def leneen, ba le lendemain du deñ, une semaine wala 10 jours du deñ. Nan la bàyyi boo demee ba bëree ba pare, ba dem sa kër ba tëdd ba yeewu, ñu ne la demain matin fekk nu arène ba.
Loolu d'accord naa ci ànd naa ci.
Mais loolu mooy dëgg waay.
Mais as le dopage c'est pas du léegi.
Mënuñu écouter ay non.
Moom mi wax na ko, woon nañ ko fi testé ko.
Et puis dopage bi.
Donc dopage bi ak CNG yàgg na.
Waaw, mais dafa am lu ma doon may courage man.
Yàgg na.
Mooy bu doon dañ maa woo ne ma
Waaw Babacar, non, je sais,
Waaw.
positif na wala négatif na.
yàgg na, mais nan ñaan loolu ñoom waa ji nu mu tuddati?
Waaw, buñ ko defee ay
Effectivement, pour mu am amélioration jóg.
Waaw,
Waaw, bu ñu ma
résultats.
mu yomb,
woowaatee damay gën a sawar.
Mais
Waaw, mais c'est-à-dire xam
mu yomb.
loolu mooy yoon sax, dañu war a jox ay résultats.
nga waaw.
E mu yomb ko tàggool ak loo nga ne ko ci yow gërëmoon nga ñëpp ah.
Tàggoo bi daal père mooy di lay nuyu, yow laay nuyu, yow di lay ñaanal Yàlla kattanal la, dooleel la si kanamu njaboot bi yëpp.
Amiin, Yàlla nañ ko Yàlla boole, Yàlla nañ ko Yàlla boole.
Boo demee nga nuyul ma Mbaaya, ne ko sa doom ji moo ngi lay nuyu.
Waaw, dina ko dégg. Dëgg la,
Yow da ngaa baax, xam nga lu tax du ma la gàntu te loo wax mu neex ma.
dëgg la,
Yow da nga di sama papa mu yàgg lool. Waaw, Modou Mbaye mii ba mu koy xam yow yaa ma ko présenté.
dëgg la.
Boobu nga jëlee ma émission ba beneen émission nga ne ma Modou mii sama xarit, maa bëgg ngeen jàppante parce que yeneen génération. Ba ñu xamante ba léegi dara ñaawul. Fenn rek lañ dul waxee mooy bu ñu dëjee stade.
Waaw, day jàmb nga jàmb.
Waaw, parce que seekuñu làmb. Waaw, non, parce que noonu la.
Waaw, làmb la daal.
Waaw, parce que nit ki même loo ko xam-xam-xam boo ko fekkee si biir làmb di ngay jéem a xam. Nit ñi dañuy yaakaar ne da nga sekk ak moom ak door ko leneen.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, te moom sama deret la. Te li ko waral mooy jëmm ji. Waaw, parce que mënuma ànd kii dama am ak moom kóllëre boo xamante ne suñu at méngoowul pour ñu ànd.
Waaw,
Waaw, mais kóllëre boobu si kii laa ko jàpp. Te ba ma ko jàppee ci moom ba léegi yàquma si dara. Waaw, te noonu rek lay demee. Waaw, di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Yow di sant grand bii ñu naan buur.
Grand gàtt wata
kenn du fi dugg, jarul damay wax.
Grand, non tey du ma la wax ngaatu wata, mais grand sa affaire yi ngay def bàyyi ko.
Dañuy tëddi.
Grand, nekkal nit nga jël sa bopp bi sol si ndox.
booy su booy mënoo bàyyi booy ngir Yàlla.
Grand, nekkal nit, xoolal sa ñuulaay bi ni nga ñuulee.
Mais séeréer laa, séeréer laa booy.
Ah waaw, moo tax man lay lekkal cere nga naan si soow.
Man daa war a juul.
Waaw, yàlla na Yàlla jàppale.
Et bon, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di la gërëm bu baax parce que xam naa ne sonn nga xel comme la jógee jubal
Jërëjëf. Ah.
Duñ tàggoo.
si directement fii ankoy.
Duñ tàggoo.
Mais non, jarul tàggoo waaye tamit.
Mais nag âge
Si man am naa ñu may tàggu.
Ah
Siteu dafa am benn nitam boo xam ni foog ma gërëm ko ci kanamam, ñu di ko wax dogo.
As dafa am ñu ñuy tàggoo.
Nit ku baax la.
i prince du fi dugg. Neel prince
Barke alxuraan, xam
Waaw.
tëj na.
nga li tax? Xam nga nit buy def ci ginnaaw nitam lu baax da nga koy wax.
Da ngay wax.
Mooy làmb ji toll na situation léeg-léeg yëf yi jaxasoo. Su ma dogo wooyee sax damay rusa sax jël ndax teggin ak orma gi muy waxee.
Ndeysaan.
Abdou Seck aussi nit ku baax la, sincèrement.
Fekk waaw, borom baax.
Kuy Abdou Seck?
Abdou Seck moo ne ci Amérique, moom kenn du xoos Siteu, moom xoos Siteu lay bañ.
Sama xarit nekk Amérique.
Mais quand même li Siteu
Kan moo la waxoon doo dugg jàmm gën?
Mais Siteu, mais boy.
moom wax du dugg jàmm ga.
Non, non, du Siteu de, am na keneen.
Maa ko waxoon.
Kanati la woon Pipi, non Pipi sama waay la, Pipi sama doom.
Mais wuy ma, levé go sanction bi ba léegi ci moom.
Non, loolu yëpp xamal ne il faut ah non, kii sama grand la.
Non, levé ko rek, levé sanction bi, neen levé naa sanction bi.
Dama la wax ne déedéet, moom jàmm gën moom bu fa ñëwee moom fu mu jaar moom nañ ko sàkketoo.
Non, munul ba léegi bëggul dem jàmm gën. Non, levé sanction bi. Levé sanction bi.
Yow moom xam naa ne jàmm non na ñëw.
Dalay napp, demal jàmm gën.
Levé sanction bi.
Mais Siteu boy lan la yow?
Yow boo ñëwee jàmm gën sa marakis foofu nga koy bàyyi.
Boo fi ruuxee ba
Mais kii Baax la.
Non, kii maa ko yóbbu
Maanaam fi may waxee.
Man Grand Yoff laa dëkk.
Waaw, moom man tamit Grand Yoff laa dëkk.
Zone 7B mooy daw sama fii.
Loolu lu ma la wax, man Zanzala laa dëkk.
Grand yi ay géré lañu, maire yi ay géré lañu.
Man la man Zanzala laa dëkk laa la wax.
Booy xoolal eh.
Ah, man
Booy man ngay waxal de.
Buur, maa lay yóbbu jàmm gën, maa lay yóbbu jàmm gën, maa lay yóbbu gétt ga. Kenn du
Eh bon, kon non.
Bu ñëwee jàmm gën ma teral ko.
Acca, vas-y, vas-y Babacar.
Man
Babacar Waalo la jógee Dagana.
Xam nga semaine bële. maa ngi woon Waalo.
Bari na gàmmu trop.
Ah, donc ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ah, sama rakk ji Mbaye Diop, ah, ak Ndiaye Diop ak suñu yaay yaa Faati. Ah, nuyu waa dëkk ba yëpp. Ah, ziar imam. D'ailleurs sax ñu ngi koy jàppale ci maanaam dëkkuwaayam. Ah, xam naa ni Asbega yow di nga ci mën a def sa participation.
Incha Allah, incha Allah.
Ah waaw, jumaa ji aussi tamit ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kàttan.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, ngeen jàpp ci. Bantamba TV def ci loxoom.
Di nuyu, maa ngi nuyu waa Ndombo. Ah, ak waa Richard Toll yëpp.
Bàyyi tur boobu.
Boulon.
Man Ndombo laa dëkk.
Ancien lutteur, mu ngi lay mu ngi lay nuyu.
Boulon, waaw, voilà, bi Ak Mamadou Seck, sama doom ma nga ca Waalo.
Mu ngi fay préparé benn tournoi bu am solo. Su boobaa sax xam naa.